Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooraate ba tey ak itam dóor yu méttee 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 métti ya nga xamante ni daal moom la Pastef daal di dóor opposition bi ci élection législative yi ñu doon amal dimanche bi ci diwaanu Sénégal. Sénégalais yi daal nee nañ Pastef yéen a ñu doy, yéen a ngi teewal foofee ne ca pencum ndaw réew ma, daal di jël nag tuuti séddale ko ña nga xamante ni nag ñoom ñoo des ci kujje gi. Lu ci mënti am daal, jàpp leen nag Pastef jamono bii mooy buum, mooy buum bi, li ko neex mooy am. Waaye itam nag fa mu nar a yóbbu réew nag daal, jàpp nañ ni que loolee baax na, moo tax sénégalais yi daal di jël baat yooyu jox leen ko. Lu ci mënti am daal nag, jamono bii daal gën ngaa gàtt daal Pastef am na lépp 101 ci siège yu nga xam ne itam daal moom moo nekk ci parti départementaux yi. Yeneen itam siège yu bëree bëri, daanaka rek gën ngaa gàtt 30 jëm 31 ñu ngi koy coonaan Pastef daal na koy am. Bu ñu boole lépp daal, jàpp leen ko nag jamono bii daal Pastef daal nay am 132 gën ngaa tuuti ci ay député yu nga xamante ni ñoom ñoo ko nar a teewal foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Dóor yu métti métti nag moom moo tax saa itam daal opposition bi nag ñoom ñu doon wax naan cohabitation mbaa itam daal la nga xamante nag moom moo di ñun ñaar ñooy tolloo foofee ne ca pencum ndaw réew nag moo loolee mu jëwul am. Ci 101 sièges yooyu nag daal, Ndakaaru Njaay bokk na ci, Géejawaay, Kër Massar, Pikine, Rufisque, Bambey, Diourbel, Mbacké, Fatick, Foundiougne, Kaffrine, Koungheul ak yeneen dëkk dëkkaat yu nga xamante nag itam daal ñu ngi ci biir Sénégal. Waaye itam nag itam fa nga xamante ni itam daal moom moo di bitim réew, ca Asie et Moyen-Orient, Europe de l'Ouest, Europe du Sud, Europe centrale, takk ñoom daal daanaka jàpp leen daal ñoom Pastef ñoo takk seen ndigg daal di jëlee seen bopp voix yooyee ne. Pastef itam daal, waa Takku Wàllu Sénégal ñoom itam daal nañuy am 8 siège ci département yi nga xam ne itam daal moom moo di Kanel, Matam, Ranérou, Ferlo, Goudiry, Afrique du Centre. Jàmm ak Njëriñ nag itam daal di am ñaari siège ci département yi nga xamante ni daal moom moo di Podor. Ànd Nawle moom itam daal di am benn député foofee neen ca diwaanu Gossas, nga xam te itam daal kii di Adama Diallo def na fa liggéey bu mucc ayib, ndax nag moom Adama Diallo daal moom itam daal wan na leen waa Pastef ni que donte nag door ngeen fépp ci biir réew daal, waaye Gossas fii maay buum bi, askan wi man la ñu àndal. Lu ci mënti am daal, moom Adama Diallo daal dinay sauver l'honneur opposition yi foofee ne ci diwaanu Gossas ngir daal di fay am victoire bu nga xam te ni daal itam kenn naatable wu ko, comme ni ko Pastef daal di amee fépp rek ci yenn gox goxaat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir réewum Sénégal. Résultat yi nag donte nag génnagul d'une manière définitive daal, jàppale ni que nag Commission nationale de recensement des votes ñoom nag daañu démarré àllarba bi tolloog 20 fan ci weeru novembre bi nag amal la nga xamante ni nag itam daal moom moo di liggéey bi ngir ñu mën a daal fexe daal ba daal di jukki xob yi nga xamante ni nag Pastef daal na koy am bala ñu ko jébbal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa Conseil constitutionnel. Lu ci mënti am itam daal, vote bi nag jaar na yoon loolu, ndax ñi nga xamante ni itam daal ñoom ñoo di waa Forum civil daal nañuy joxe seen xalaat ci anam ba nga xamante ni noonu la élection yi demee fii ci diwaanu Sénégal. Ñoom daal li ñu jàpp rek moom moo di mbir mi amul xiiroo, amul ŋaayoo, amul xeex, amul dóorante kurpañ. Lu ci mënti am daal, sénégalais yi génn nañu ànd ak rek teggin dem vote ji, ñibbiwaat seen kër te seen làmmiñ ba ni nga xamante ni itam daal noonu la vote yi daal di génnee. Moom waa Forum civil itam daal dañuy rafetlu bu baax a baax anam bi nga xamante ni itam daal ñi nga xamante ni ñoom ñooy aar suñu kaaraange di waa gendarmerie ak police ak ñi ci aju di militaires yi, ñoom ñëpp daal daanaka taxaw nañ temm daal ba daal di aar kaaraange askan wi, ñu mën a voté ci jàmm ak salaam, daal di ñibbi seen kër. Mënti am daal, dispositif sécurité bi daal nañ koy jël ba ma sëkk daal di aar kaaraange askan wi ngir ñu mën a voté na nga xamante ni daal noonu lañ leen neexee ak itam daal ànd ko xel mu dal. Sénégal fépp daal bépp kàddu la moo di daal vote bi jaar na yoon, amul ruumandat, amul sàcc, amul dara. Sénégalais yi ñoo leen tànn ña nga xamante ni ñoom ñoo leen doy ngir ñu yóbbu leen foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Ñu wax itam ci keneen ku àddu ci mbiru élection yi di Khalifa Sall, moom mi nga xamante ni itam moom moo fi nekkoon maire bu Ndakaaru, moom itam daal nay félicité Pastef ci ndam lu yaato yaatu bu nga xam itam daal am na ko. Moom Khalifa Sall daal nga xamante ni moom mooy njiital Taxawu Sénégal nag daal nay àddu ci anam bi nga xamante ni nag noonu la mbir mi demee bi ci teggin bi ci organisation bi. Itam sax daal dinay félicité itam ka nga xamante ni itam daal moom moo di Barthélémy Dias bi nga xamante ni ab poulain am la jiite woon coalition Sàmm Sa Kàddu. Khalifa Sall daal nee na moom li ko gën a neex nag ci élection yi moom moo di maturité bi nga xamante ni nag ñoom sénégalais yi daal nañ koy am, dem yeewu suba teel dem tànn ña nga xamante ni ñoom ñoo leen daal di neex, ñu teewal leen foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Yéen kaay itam daal di xeer ba tey itam teg ka nga xamante ni itam daal moom moo di Adama Diallo mi nga xamante ni daal liste.
Ànd Nawle moom la jiite woon foofee nekk diwaanu Gossas, daal di fay am ndam lu yaatoo yaatoo yaatu. Moom Adama Diallo nag li mu am ci ay xob daal toll na ci 10 379. Pastef nag daal di am 9385. Waneen daal Adama Diallo nee na nag fii di diwaanu Gossas nag maa fi buum, maa fi bun, maa fi buum fii nag muus du fi naanee ñeex. Gannaaw élection yi nag jàll na, léegi nag li des laaj nag moom moo di ba xam Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom moo nekkoon tête de liste Pastef ba xam nag day dem assemblée déet. Ab benn gëstukat nag bu ñu naan professeur kii nga xamante ni itam daal moom moo di Soundiek Dione, di Maurice Soundiek Dione daal, moom daal dina wax nag posture ka nga xamante ni nag moom moo di Ousmane Sonko. Neen nag li ko daal di jig rek moom moo di Ousmane Sonko nag daal di dem foofee ne ca pencum ndaw réew ma ngir daal di fay doxal. Borom xam-xam bi daal li mu jàpp rek moom moo di li gën a baax diggante Ousmane Sonko ak Diomaye daal moom moo di moom Ousmane Sonko nag mu dem foofee nga xamante ni moom moo di Assemblée nationale toog fa, bàyyi nag Diomaye daal di diriger lii di pouvoir exécutif bi. Neen loolu nag daal li muy daal di def rek moom moo di bañ a am benn dualité bu nga xamante ni dina am ci seen diggante. Tey rek nag itam ana kan moo war a nekk itam daal chef du gouvernement? Kooku itam daal borom xam-xam bi li mu jàpp rek moom moo di dafa war a nekk ab technocrate bu nga xamante itam daal taxawaay bu Ousmane Sonko am mu daal di koy am. Lu ko mooy nag daal ku dul Ousmane Sonko mënul gérer la nga xamante ni moom moo di gouvernement du Sénégal. Ousmane Sonko nekkam foofee ne ca pencum ndaw réew ma nag moom mooy gën a préserver digganteem ak nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di njiitu réew mi. Diwaanu Thiès kaay nag itam daal Pastef daal dina fi dóor dóor yu metti ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ku jéggi, daanaka nag ñoom seen ñu leen fenn. Mu nekk nag victoire bu nga xamante itam daal bu nga sukkandiku ko ci kii di njiital Pastef bi nga xam ne itam daal moom moo féetee ca commune bu Thiès Ouest daal di Amadou Dia nag ne lii travail la bu nga xamante ni dañ koo yàgg def, ndax Pastef nag nekk na ab parti bu nga xamante ni nag du laaj militant. Muy def daal moom moo di ñoom ñëpp ñu waxtaanandoo, àndandoo, bokk benn say ba benn décision bu nga xam ne itam daal moom Ousmane Sonko jël na ko, ñu daal di ci ànd, daal di xàccandoo, daal di dërandoo. Kàddu yooyu nag daal nekk lu nga xam ne itam daal moom Amadou Dia ci waxtaan bu mu sekk ak waa Thiès Info def na ko, loolee daal di xamle. Amadou Dia itam daal di ñëwaat ci ana ban xeetu député ya nga xam te ne itam noonu ñoom la ñuy xaar foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Boo duggee Thiès Info di nga ko daal di gis ca waxtaan bu yaatu yaatu bi. Ba tey itam daal ci xeetu député yi, moom Amadou Dia itam daal di rafet lu baax a baax la nga xamante ni moom Ousmane Sonko junjoon na ko Sénégalais nag moom moo di haute cour de justice, ndax jàpp nañ daal ñu bëree bëri ci Sénégalais yi nga xam ne itam daal ñoom ñoo fi nekkoon ca gouvernement bu wees nag, ñooñee dañoo daal di foqati ci suñu alal daal di yóbbu. Loolu nag li koy saafara rek moom moo di créer ab kuréel bu nga xamante ni daal ñoom ñoo leen di àtte ngir ñu mën a gokkiwaat la nga xamante ni nag moom moo di suñu alal. Département bu Thiès nag nga xamante ni saa itam Amadou Ba moom moo ko jiite woon ak ñoom daal, moom mi nga xamante ni moom moo di Amadou Dia li mu jàpp rek moom moo daal Thiès kaay dafa yaat, ndax lu mel ni ay Kayaar ak Mbuur ak yeneen ak yeneen daal nekk na ay bërëb yoo xam ne itam daal buñ ko bàyyi xel bu baax a baax Thiès mën na siggiwaat gis ba am. Ba tey itam ci li nga xamante ni rek moom moo di mbirum chemin de fer, moom Amadou Dia daal dina ci waxtaan ci xëtam bu njëkk foofee nekk ci diwaanu Thiès kaay, rawatina nag Thiès Info. Lu ci mënti am itam daal Amadou Dia itam mel ni sax kuy junj la nga xamante ni moom moo ñëwagul, moom moo di élection locale yi ñu jëm, ndax nag moom daal nee na nag ah den nag li des nag moom moo di il faut ñu xam ne que nag man yàgg naa fi loolu, am naa fi ay ati at yoo xam itam daal metti woon na loolu nag Ousmane Sonko rek lañ fi nekkaloon, waaye tamit nag daal dañuy bëgg rek ñun itam ñuy exister politiquement. Ndax nag moom Amadou Dia daal jamono bi siège Babacar Diop bi daal la teg bët, moom daal nee na pourquoi pas sax ma nekk candidat ci mairie ville ci élection locale yi ñu jëm. Te am daal moom Amadou Dia itam sax bokkoon ca ña nga xam itam daal yootu woon nañu commune bu Thiès Ouest ngir nekk fa candidat nag, waaye itam nag dafa antul woon. Waaye bile yoon nag sax Amadou Dia daal nee na moom daal lii di maire nag am na bëgg-bëgg ngir daal di koy doon gën a itam dimbali daal askan wa nga xam te itam daal yàgg na koo jàppale. Moom nag li mu jàpp rek daal moom moo di itam daal commune ouest nag bokk na ci commune yi nga xam te itam daal ñoom ñoo gën a organisé wu ci Pastef ci seen anam bi ñuy doxee, waaye itam sax ci cadre yi nga xam te itam daal ëmb nañ ko ngir gën a doxal parti Pastef politiquement. Yi itam moom Amadou Dia daal ci addu jàpp daal alliés yi ñoom daal def nañ ci liggéey bu mu ci ay bu am solo. Lu ci mënti am daal ci diwaanu Thiès kaay nag ñoom ñi nga xam te ne itam ñoom ñoo nekk ci Pastef daal dañuy saluer bu baax a baax présidence alliés yi ci la nga xam te ne itam daal moom moo di campagne bi ci seen moyen ak yi ci aju. Naaw nag coowal politique bi nag itam dañuy wax rek ci grève bu nga xam te ne nag ñooy yëngu ci wàllum paj mi nar nañ ko entamé, moom nag intersyndical des spécialistes en formation muy ISF. Ñoom nag daal daañu wàccu ci mbedd mi àjjuma bi ñu jëm yem ak 22 ci weeru novembre bi nga xam te ni moom lañ jub si, ngir daal di nag annoncé la nga xam te ne daal moom moo di crise yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci établissement hospitalier sénégalais yi. Nag gannaaw waxtaan, gannaaw saafara daal jàpp ne ni que mbir mi nag mujjewul fenn nag, moo tax nag jamono bi daal ñoom nee nañ seen existence daal kenn di ko négocier. Lu ñu bëgg daal moom moo di daal ñu daal di fexe taxaw teem nag ba daal di saafara seen jafe-jafe yi nga xamante ni ay junni junni doomu aadama ñu ngi ci seen kuréel googee nga xamante ni nag li ñu bëgg rek moom moo di nguur gi gën leen a bàyyi xel.
Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo daal léegi daal liy jot jot na gannaaw dee. Il faut que nag nguuru Sénégal gën leen a bàyyi xel nag, ndax ñoom saa su nekk rek bu ñu waxee kenn du leen déglu. Lu ñu bëgg rek moom moo daal léegi moom ça passe ou ça casse. Nguuru Sénégal daal gën leen jox seen cër, bu ko defee nag ñoom itam ñu xam ni que bokk nañu ci askan wu nga xamante ni ñu ngi jëriñ nguuru Sénégal ci wàllum paj mi. Mbokk yi, moo ngi noonu, am mbégte kontaan rek ni ñuy ànd ak yéen saa su nekk. Lii moo nekkoon rek la nga xamante ni moo gënoon fës ci seen revue de presse. Waaye nag mbokk yi, du ñu yem foofu, ndax nag ni ñu ko defee ak yéen bis bu nekk rek ci li nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers. Tey nag li ngeen andil dafa xaw a doy waar lool, mu di benn cas fait divers bu nga xamante ni daal daanaka xam naa ni nag démb rek ñu ngi ko doon àtte ci diggante benn étudiant bu nga xamante ni moom ci wàllu médecine lay yëngu, loole la daal di jàng, ak beneen mbokku étudiantam boo nga xamante ni daal ñoom Yàlla daf leen boole woon. Mbir mi sax ñu ngi ko daal di àtte ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Waaw, tribunal des flagrants délits bu Pikine Guédiawaye, foofu lañ ko daal di àttee. Moom étudiant bi mu ngi wokki turu Mouhamed Seck, am 22 at, ak benn soxna bu ñu woowee Ndeye Marème Tall, di ab bachelier bu nga xamante ni itam daal moom 20 at la am. Loolu lañ jot ci xibaar yi. Ñoom ñaar nekkoon, xam nga rek, ñaari ndaw yoo xamante ni dañoo nekkoon ci relation amoureuse, maanaam dañoon génn far ak gel, noonu lañ ko mën a woowee, comme que génération léegi moom noonu lañ koy woowee. Mais xam nga yenn saay relation dina neex ba ngeen yaakaar ni du mës a tas. Yenn saay relation neex ba ngeen yaakaar ni kenn du mës a dem bàyyi sa morom. Loolu nag moo taxoon ñoom ñaar façon bànneex bu ne dund nañ ko, demoon sax ba yónnente ay vidéo am ci. Waaw, ba yónnente rek ay vidéo am ci. Moom xale bu jigéen bi daal moom moo xëy rek un bonjour daal di ne waa ji: "Bismillah, dama bëgg ñu bàyyante, man ak yow suñu relation jeex na." Xam nga yenn saa nga nekk ak jigéen di ko defal lu ne, nga yaakaar ni kii yéen ñaar du ngeen mës a bàyyante, nga foog ni boo ko bàyyee noonu la. Mais nekk booy bi nag moom toujours amoon na ay preuve yu nga xamante ni yoroon na ko. Waaw, toujours yoroon na daal ay preuve yoo xam ne itam daal à tout moment mënoon na éclater xale bu jigéen bi. Ndax yenn saa bu ñu naan appel vidéo, xale bu jigéen bi da koy envoyé ak yeneen ak yeneen yoo xam te itam làkku na ci biir. Booy bi nag ci la daal di fexe daal ba daal di wut beneen téléphone boo xamante ni dafa jënd benn numéro boo xamante ne xale bu jigéen bi amu ko woon. Xam nga am na lu ñuy wooyee flamme, maanaam nit ki boo ko envoyé benn vidéo, boo ko daal di gisee rek loolee dafay daal di deñ, maanaam vue unique. Waaw, vue unique lañ koy woowee. Mu daal di koy flamme xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi gis ko rek tiit, message ko ne ko si kii. Mu daal di koy woo ne ko daal: "Ñaari choix nga am. Instant bi préparé naa vidéo yëpp, te xam naa ni boo ñëwul def li ma bëgg, dama koy tasaare ci réseaux sociaux yi. Waaw, dama koy tasaare ci réseaux sociaux yi." Ndeke sax moom booy bi am na keneen koo xamante ni jox na ko numéro femme bi pour mu koy santaale en même temps, ba femme bi dem wax ak booy bi. Booy bi ne ko: "Non, man sama téléphone dafa réeroo." Xam naa kon kooku moo ko gis ba daal lay envoyé loolu. Xale bu jigéen bi xam ni nag moom jamono bi mu ngi ci ay jafe-jafe, am na koo xamante ni menacé na ko te bu ñëwul addunaam dina yàqu. Mu daal di am xel waxtaan ak xaritam. Benn xaritam nag moo ko ne: "Il faut que nga porté wala plainte nag. Bu ko defee nag, boo porté plainte nag, ñoom ñi nga xamante ni itam ñoom ñooy alkaati dinañ ci xam dara." Xale bu jigéen bi daal dem déposé plainte am, daal di expliquer takk der yi ni mbiri demee. Ñu ne ko: "Léegi da ngay nangoo dem, mais nag bu ñuy booy dem dañuy ànd ak yow ba daal di teg loxo Samba Boy bi nga xamante ni moo la bëgg a forcer." Xale bu jigéen bi daal d'accord, nee nañu mu daal di jox rendez-vous booy bi. Ndeke boobu nag ña nga xamante ni itam ñoom ñoo di waa commissariat bu Guédiawaye taxaw nañ temm ngir daal di maanaam fexe daal ba jàpp waa ji. Noonu ñu joxante rendez-vous ci benn chambre meublée bu nga xamante ni mu ngi woon ca gox boobee ñu leen tuddal léegi léegi. Booy bi ànd ak xaritam ba, xam naa ni ñoom sûrement dañoo bëggoon daal bu ñëwee ku nekk daal def la nga xamante ni moom nga sentir, maanaam daal di faj sa aajo ci kaw xale bu jigéen bi.
Noonu nag lañ daal di tege la ko booy bi, ndax keneen ki dafa rëcc. Waaw, keneen ki dafa rëcc. Noonu enquête yi daal di commencé ba déferment daal ci am, ndax sax amoon na ay médiation yu nga xamante ne amoon na diggante xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi, seeni ay mbokk, ndax nee nañ ñoom ñoo bokk koñ te ñoom ñaar ñoo doon ànd tout le temps. Mais peut-être nag xam naa ni xelu xale rek, mais mbir mi ndeke boobu fekk na béywee na mbuus daal dina àgg ca loxo yoon. Bi ñu demee ca loxo yoon, ndeysaan, daal di jàkkaarloog àttekat bi. Moom booy bi ñu laaj ko fan nga ko xamee, mu ne kat kii bi ma doon def examen bac maa ko doon encadré ak yooyu, fa lañ xamante ba relation amoureuse daal di am suñu diggante extra extra, waxtaanee lépp ba pare. Léegi nag li desoon moo di moom dañ doon génn, mais après nag moom sentir ni que gel bi daf ko trahir, te moom tout le temps gel bi moo ko doon impose sax di ko envoyé ay vidéo mag yooyu. Mu xam ne lii kon maanaam mën na koo denc au moins archive ci ñoom ñaar ci seen bëggante, waaye nekkul woon la nga xamante ni nag daf ko jëloon ngir di ko chantage, ndax jàpp na ni que wane na sa preuve ni que moom xale bu jigéen bi moo ko doon envoyé. Ba finalement mu daal di joxe preuve yooyu. Kon donc nag li desoon rek moom moo di xale bu jigéen bi nga xamante ni daal li mu daal di toppee xale bu góor bi rek comme plainte, moom moo daal dafa doon harceler, daf ko doon harceler. Finalement daal moom xale bu góor bi daal dañ koy tëj 2 weeru kaso yi nga xamante ni daf ko tëdd. Lu ci mënti am itam daal, ka nga xamante ni moom moo di avocat am daal dinay plaider, jàpp ni itam ñoom ñaar ñëpp ay xale lañu, ñoom ñaar ñëpp ay ndaw lañu nga xamante ni peut-être xamuñu sax gravité yi nga xam ne itam daal moom mooy li ñu doon def, muy di ku jigéen ki ak ku góor ki yëpp, ndax loolu mën nañ koo jàppee comme vengeance amoureuse, ndax ñoom ñaar ñëpp daanaka ku ci nekk daal da nga jàpp ni rek sa moroom yaa ko gën a muus, da nga koy tëgg wëndeel. Loolu nag nekk mbir mu nga xamante ni itam daal nemmeekoon nañ ko ci bu baax a baax. Léegi nag bu ñu ñëwaatee un peu itam ci outils yooyu ñuy utiliser jamono bii nii, nga xamante ni yenn saa yi xale yu bëree bëri ñu ngi koy utiliser, waral saa itam ñu dox maanaam kàddu itam benn waay boo xamante ni laaj nañ ko, moom nag nanguwul sax voix am feeñ, mais daal expliqué nañu un peu, ndax moom xam-xamam dafa màcc ci yooyu ngir rek xale yi gën a moytu. Ndax yenn saa nga gis tey jii jigéen daal di del vidéo envoyé ko góor, simmee ko ni ko ndeyam juree woon, yaakaar ne xam nga rek moom moo ci nekk, alors que loolu même bu dee sax deñ na ci téléphone ka nga xamante ni moom nga ko envoyé woon, après mën na ko amaat, ndax xarale yu bees yi daal amul lu mënul. Moo tax itam daal ñu gis ne que léegi jeunesse bi ñu bëri ci ñoom dañoo maanaam jox bopp de trop lii di réseaux sociaux yi, mu di yi ñuy utiliser muy Facebook, WhatsApp, TikTok ak yooyu, alors que yenn saa yi mën na sax sànq seen àdduna. Ndax saa su nekk rek ci tribunal yi li ñuy nemmee ko rek moom moo dañ fa gis ay audience yu nga xamante ni yu mel nii lay nekk. Mu nekk kon itam benn constat bu nga xamante ni daal def nañ ko ci réseaux sociaux yi. Xale yi léegi itam yenn saa yi xamuñu nuñ ciy demee, waaye itam nag cas bii ni sax moom mi nga xamante ni moom moo di attekat bi daal di ñaaxaat bu baax a baax ka nga xamante ni rek waajur ya nga xamante ni ñoo teewoon foofu ci salle bi ngir ñu gën a bàyyi xel xale yi. Ndax itam souvent ñu gis ay vidéo lomotif yu génn, ay xale ñoo koy génnee. Yenn saa itam ñu gis ne itam daal ay xale yoo xam itam duñu am benn conscience, bu ñu àndeek seen copain lu leen neex la ñuy def, mais après bu ñu demee itam ba loolu daal di dagg rek, dañuy gis souvent benn révolte bu ci am, wala itam daal benn maanaam defante bu ci am. Ndax itam bëri na sax ay xale yu jigéen yoo xam ne itam ñii seen àdduna yàqu na ci, ñii seen ay parents mere nañ leen ci. Am na sax benn yoon koo xamante ni déggu nañ carrément ni que dafa daal di xaru ci ay vidéo lomotif yoo xamante ni dafa génnoon loolee 2 at ci ginnaaw xewoon na fi. Kon nag bu ñëwee un peu ci cas bii nii nga xamante ni nag ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo ko sekkoon, ñoo nekkoon di dund relation amoureuse bu parfaite, mais finalement daal ñoom ñaar fi ñu mujj rek moom moo di ci kanamu yoon. Kon donc est-ce que dem jotul bu baax a baax xale yi gën a sensibiliser seeni ay moroomu ndaw ca ña nga xamante ni rek ñoom ñoo nekk ci mbir moom? Ndax itam am na benn mag mu baax bu doon wax naan kat xale xale ko yar. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, lii mooy la nga xamante ni daal jëloon nañ leen ko ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Mu nekk itam daal benn yoon bu nga xamante ni yéen ñiy déglu, di parents yi, di mag, di rakk, ngeen gën a waxtaan rek, wala itam ñun ñëpp ñu gën a waxtaan ak suñu rakk yu jigéen ñi, suñu frère itam, ngir ñu gën a conscient ci la nga xamante ni moom mooy am. Ndax yenn saay xam nga rek diggante boo xamante ni kenn fekkeewul, mu daal di mujjee tribunal, sutura daal di xaaweku, Bëri na fi jamono bii nii. Lu ci mënti am daal, soit li ko waral moom moo di xale yi yu nga xamante ni daal dañoo xaw a ñàkk am conscience, tamit ñàkk am lii di rek ay conseil, ndax itam yenn saa yi xale yi dañuy tëb tëb rek ñu jox leen ay téléphone sans autant ñu xam utilité bi nga xamante ni téléphone bi am na ko, ba à la fin daal mu dem ba daal di leen di yàqal seenu àdduna. Loolee daal moom moo daal di xew foofu ne ca Pikine Guédiawaye, ci ab benn étudiant bu nga xamante ni daanaka 22 at la am, doon jàng wàllum médecine, mën nañ ko woowee loolu. Moom daal moom la ab corom daal di porter plainte gannaaw ay image yu nga xamante ni daf ko doon envoyé, mu denc ko di ko chantage, ba mbir mi daal di mujj ci loxo yoon, ba moom xale bu góor sax daanaka yoon daf ko daal tëj 2 weeru kaso yu nga xamante ni daf koy tëdd. Kon mbokk yi, mu noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci xibaaru bis bi rek. Di leen jégalu itam tey baat bi rek, xam naa ni grippe bi moom daanaka ci la bokk, mais noonu la, noonu la. Xam naa ni daal itam il faut que ñu may ci Pastef Valda bu Ousmane Sonko bi. Xam naa ni moom Sonko moom, xam naa ne bu dee mën nañu may un peu ci Pastef Valda bi ñu jël, ndax temps yi moom soj beeg yooyu xaw nañoo sonal lool. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah.